Alhamdulillahi wa kafa wa salawatullahi wa salaamu ala nabiyina almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ahli alwafa. Ixwat al iman, inni uxaatibu aljamil musalliyan ala rasul. Inni uxaatibu aljamil fiihi wa fi l ali al udul wa sahbihi bila xumul bi salliyan wa sallimi. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Faaqa rabiul awali suhuura bi mawlidi alladi bada mashuura. Zahru rasulillahi bahjatu suhuur wa ramadaanu zahru itqin wa duhuur, zahru itqin wa tuhuur. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte ci seen dellusi gi ngeen dellusiwaat ci béréb bu tedd bi, di seq jataay bu tedd bi ak suñu kilifa gi, hafidahullahu wa raa, ngir bëgg ab yóbbal boo xam ne mbokk yi dañ koy mën a fàttali konte ak di ko yóbbalu. Ci biir riit mbokk mi ñëwit yàgg na fee ñëw depuis ci RTS, daan ko jël si ci ndigalul Sëriñ Saalix, kon dana ci xam dara. Ba Yàlla def mu nekk léegi ci beneen organe di fa liggéeyee, mu ñëw di sàkku ay kàddu. Balay sëñ bi yëkkati kàddu yi, muxadima bi nii rek lay tëdde. Mooy kàddu yi dafa jëm ci wàllu gàmmu. Gàmmu nag, xam nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki njëkk a gàmmu, ndax moom ci boppam mooy ki daan woor bisu altine. Boo xoolee ci téere yi, da ngay wax ne boroom xam-xam yi gën a siiw mësuñoo wuute ci gàmmu daanaka, ci ni ñu koy defee rek, kayfiya bi ak tarixa bi lañ daan wuute ci niñ ko war a defee. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee nag, loolu bi muy dawit, xam ngeen ne yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam wax na ne: min asaddi ummati li xubban naasun yakunuuna baadi yawadu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maali. Daana ñi gën a tar ak cofeel ci man, ci samaw xeet, mooy aw nit woo xam ne dañuy ñëw ginnaaw bi ma fi jógee. Kenn ci ñoom day bëgg bu ma fi fekkoon ak su néew ba man maa jotoo alalam ak njabootam. Kon nag loolu bu ñuy wax lu mel noonu ba agsi ci Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa nag wax ji dee daal di leer. Sëriñ bi it ni ko ñëpp daan defee, daan gàmmoo, bi mu doxee ba agsi ci moom fii ci Sénégal, ci li ñu xam ci histoire, masee sut a gis ku ko njëkk a gàmm, ndax moom ci boppam moo wax ci xasida guñ naan a'uudu billahi min kulli dur, daan ne: ahyaytu mawlidan nabi min asasi wan qaada li fawqal muna fii hamsasi. Dundal naa juddu, dundal naa gàmmu depuis 1301. Boo xoolee ci programme yi koy convertir léegi, dañ joxe 1882, 83 moom la ñuy joxe. Ca loolu li firnde ji gën a wane ne ca Mbàkke Kajoor la, mooy gis ngeen bi ñuy taarixal Cheikh Ibra ba jox ko atum assassiné, ci la gane at, ca la jokkoo ci Sëriñ Tuubaa. Ca Mbàkke Kajoor lañu wax ne fa la jokkoo ci Sëriñ Tuubaa ci atum assassiné. Loolu mooy firnde ji wane ne kon Sëriñ Tuubaa mi ngi njëkk a gàmmoo ci lu ñu taarixal, lu ñu xam, ca Mbàkke Kajoor ci atum asasi. Bi sëriñ bi fu mu mas a nekk it da daan dundal gàmmu. Moom sëriñ bi fu mu mas a nekk rek da ko daan dundal. Bi mbir mi doxee nag ba mu agsi, xam ngeen ne lu jiitu sëriñ bi am na nu ñu daan gàmmoo fii ci réew mi, daan jàng bordu ak barsanji ak yeneen xasida, ba Yàlla def mu ñëw ba agsi Njaareem. Bi mu agsee Njaareem it am fa as diir su gàtt, ci la jox ndigal jàmbaaram ju baax jooju muy Sëriñ Xamsatu, ngir mu bokk ci ñi koy wuutu si fii ci dëkk bi, ni ñu ko suñu sëriñ su tedd si leerale waxtu wu nekk, ngir doyloo gu ko Sëriñ Tuubaa doyloo woon ci lu mu bëggoon ku ko wuutu ci kaw suuf si di ko fa def. Dégg nañ sax ci audio yoo xam ne lu bari ci yéen am ngeen ko, Sëriñ Abdullahi di ci wax ne at moomu Sëriñ Xamsatu sancaatee dëkk bii, ne sama kër baay gii mooy bi njëkkaat ci Tuubaa ginnaaw gent gu njëkk ga, ginnaaw xusuur ya xallat wala ahlu anni tafarraxat. Kër gi njëkkaat ci kaw Tuubaa, ñu ne ko Sëriñ Abdoulaye waxe, nee na mooy kër Sëriñ Xamsatu gii. Yàlla def nee na ci at moomu ci la gënee àdduna moom sëriñ bi. Bi Sëriñ Xamsatu nekkee nekk loon fi Sëriñ Tuubaa ak bëggam, muy ay cantaane, ay dog yu mu ko joxoon, mu ko fi daan def suba ak ngoon. Bokk na ci yooyu mu fi daan def it, bu lu mel ne kori ak tabaski masaana jot, mooy ki ko daan taxawu fii ci ëtt bi. Bi Yàlla defee Mu nekk ci loolu it ba gàmmu jot it mu am ndigaluk di ko def, di ko fi jiite comme ni mu daan jiitee yooyu béréb yooyu. Diirub li fi sëriñ Xamsatu nekk ci loolu la ne ba bi Yàlla defee bu masaan am ngànt sax, wax nañ ne bi mu demee ba mënatu koo taxawal boppam, sëriñ Abdoulahi moo daan jógee kàddu ballo ji ñëw taxawu ko. Am na rek at mu ñu wax ne sëriñ Seex Jaxate sax taxawu na ko fi. Bi Yàlla defee sëriñ Xamsatu jóge fi as diir it, sëriñ bi mooy ki dekkalaat sunna soosu ngir xam ne bëggug sëriñ bi la. Kon yaakaar naa bu ngeen ñëwee ci sëriñ bi, bi ko sëriñ bi dundal it bañ agsi ci jamonoy sëriñ Saalix, Yàlla na suñ borom yokk ay leeram, mooy ki daan yónnee fii ci kër gi aw nit ngir ñu koy jëli. Waaw, Kaledoor Jaañ moom mi bokk na ci techniciens yi daan ànd ak moom. Loolu mooy li nga xam ne ci lañ dem ba mujj nag daan ko barkeeloo moom sëriñ Saalix ci gàmm googu nga xam ne daan na gis nijaay mu ko daan def ci ndigalul sëriñ Touba, lu authenticité mu ko daan wut si, lu gën a cosaanu mu ko daan wut si ci gàmmu gi, ba tax mu daan ñëw, mu daan wax ne nañu jël si gàmmu gi ngir nit ñi daal di gën a xam ni ñu ko daan defee ci jamonoy sëriñ Amsatu ci ndigalul sëriñ Touba ba tey. Loolu kon dafa mel ne mooy li waral jataay bi. Ñoom nag dafa mel ne dañoo bëgg rek ñëw ci loolu, ndax xam nañ seen diggante sëriñ Touba, digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu cofeel gu ko ñëpp xamee, ndax tagg gi mu ko daan tagg la sëriñ bi wax ne moom moo ko yóbbu woon sax ci géej gi. Bi mu naan xusuur ya xallat wal ahlu anni tafarraqat, dane li ko yóbbee mooy li madhi alladi anhul madihu xasiru, ngir tagg ki nga xam ne ba léegi li ma ko bëgg a tagge aji gàttañ lu laa ca, maanaam fa ma ca bëgg a àgg, àgg gu ma fa ba tey. Àgg na ci sax bay wax naan xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min sawkatin wa ma yudaaha aqraba. Ne yonente bi de alayhi salaatu wasalaam buy dox ba war a yëkkati tànkam teg ko ci ak dëkk, bu boobaa man jël naa sama lex gaaw ko lal, dégg googee daa di yem ci sama lex ba du laal tànk yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ci wàllu cofeel masee suta dégg ku wax lu mel noonu. Loolu nag moo tax ñoom ñu ñëw ngir bëgg a barkeelu ci gàmm gi ci jataay bii. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ bi.
Aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Am nañ mbégte lool. Ginnaaw noonu dunu kenn ku dul taalibe bu bokk ci taalibe sëñ Touba yi. Nu bokk ci it am sansu sëñ Touba mi digaloon sëñ Amsatu ba ñu ko defee résidence surveillée ci njaareem, te mu bëggoon dëkk ca dëkk bi, ñu dox digganteem mu dëkk ci dëkk bi, mu woo ko ba mu dikk, mu ne ko dama bëgg sama dëkk boobee nga xamee ne fa laa bëgg jaamu Yàlla ban faa sax, te noonu yi dox sama digganteeg ma di fa dëkk, dama bëgg nga dem nekke fa ndigalul la ma fa waroon def ci saayir, nga di ko def, nit ñi di ko xame ne man lii rek laa bëggoon ci dëkk bi. Moo tax daana fi jiite kori, daana fi jiite tabaski, daana fi jiite gàmmu gi nga xamee ne ci boppam yan ba bu gàmmu yi bëgg a dikk, sëñ Tuubaa ba nga njaareem, waaye moo koy woowaat di ko soññiwaat ci nam bëgg ñu dundale ko ba mu di ko defe noonu. Ginnaaw nag loola am na, man mi it am naa tawféex ju toll ne sëñ Saaliw moo njëkk a yebal télévision bi ñu dikk ci man ngir mu ne dañoo bëgg naa wax nit ñi ni sëñ Touba daa gàmmoo. Sëñ Touba ni mu daa gàmmoo mooy iya mawlid basir yamin hiyaala wa diyoor fii si faawun li sa dóor li ko daal di yéen tamit moom dundal gi nga xamee ne mooy dundal fàttaliku juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam, mooy li nga xamee ne ci boppam day doon saayir nekk baatin, te baatin ba nag ci boppam dana aar ñi nga xamee ne ñooy njaboot ga, dana aar kër yi ñu koy defee ba lépp loo xamee ne moo jëm ci jub du mën koo nekk. Juddu yoon sallallahu alayhi wa sallam nag bu ñu koy wax mëneesuta ñàkk a wax lu bokk ci xar baax yi nga xamee ne ci boppam bi yoon sallallahu alayhi wa sallam di feeñ moom la àndaaleeloon ba ñu gën a xam ne kii mooy xëyru basar. Ndax mooy bi nga xamee ne yoon sallallahu alayhi wa sallam gane na àddina la tàmbalee maanaam Arabie Saoudite ni ñu ko mën a waxee ba ca Suuriya, ba ca Ardun, ba ca Turc, lépp làmp bi dafa, làmp dafa leer ba ku toog fii Nga xam ne yow yaa toog fi Màkka, yaa ngi dajal, yaa ngi jàkkaarloo ak tabax ya nga xamee ne mooy buur ya nga xamee ne ñoo gënoon a rëy ca Turc ak ki Ardun ak ki Yunaan, mooy Grec. Ngay jàkkaarloog ñoom ndax ñu war leen ne leen niitoo ngi buy ñëw boo xam ne bii képp koo xam ne ki bëgg ngaa génn ci lëndëm jëm ci leer, kii gi nga xam ne mooy leeral, te yéen ñi ci yéen ci war a gën a jëkke, ndax yéen a dëkk ak fi nga xamee ne fi la nekk, fi la gone àddina. Loola ci boppam, leer googee ci boppam, ñëpp xam nañ ne am na. Moo tax mu ne Sëñ Tuubaa wax ne ki nga xamee ne moo nekk ci Màkka, mu ngi jàkkaarloog satu ya nga xamee ne mooy satu buur yi nekkoon ci barab yooyu. Ba muy dikki ci boppam, Yàlla def na bokkut ak ni doomu aadama la dikkee, ndax ba muy dikk lañ koy war a defal lu ne set set na wecc, andi ale ak set wecc. Te it fabul woon, xam nga dañuy wax ne nit fu mu juddoo ñu ne fa boppam daanoo, moom da boppam daanuwul woon ci suuf. Bi nga xamee ne mi ngi judd rek, dafa xool ci asamaan si, jàkkaarlu malaayika yi nga xamee ne, jàkkaarlu malaayika yi nga xamee ne ñooy dikk di ko ndokkeel ak ubbi gi ubbi aras ak àjjana yi, muy xool loolee di wane na moom kii du jëm ci suuf mukk, kaw rek lay jëm. Loolu ci boppam ba nga xamee loolu am na, Ibaanu Kisra Sadaxa ba buur bi nga xamee ne moom lañu daa wax Kisra. Kisra yi nag dafa bari, Akasira mooy buur yi dem, buur yooyu yëpp. Kisra Anusirwan nag ak ñi nga xamee ne ñoo jamono ko yoon sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ci boppam ba ñu toogee ci seen lal, seeni lal, lal ba ci boppam dafa rëx, daal di tànk ba damm. Yooyu yëf yëfaat yooyu ba rek ñu jaaxle, lii lu mu war a am, lu ma doon, ñu ne ah, léegi day xar baax yu bari yi ci gàttal war nañ ko laaj ñi nga xamee ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñu di leen gëm, ñuy gisaane kat yi ak yu demee noonu. Am na ku ñu daa wax Abdul Masih. Abdul Masih la tuddoon, waaye nag aw turam di su ko daw su ko wooyee, ndax dafa dund loo xamee ne jege na 600 at. Mujj na maanaam masalan bu ñu bëggee mu nekk nit, dañ koy gëñ, dañ koy buute ba nga xamee ne day am doole, mën a jóg taxaw waxaw. Kooka nag ma nga woon ci Ardun, diggante Suuriya ak Ardun, ci boobu buur yooyu la dëkkoon. Ñu yónnee nag ne yónnee kooku lu wax dëgg la. Bañ demee ñu fekk ko muy bopp bi daal la gis, waaye gisu ju la ndax rek yàgg yàgg ëpp na. Waaye nag bañ ko yëgalee ba wax ko ko nag, ne ko am na ku demee ne nangam ak nangam feeñ na, ba nga xamee ne feeñ na ci boppam, ñu di la laaj lu mu mën doon. Ba nga xamee ne moom jóg na, mu ne kookoo ma fi bàyyi woon, ndax noonu nañ bala maa faatu man, kooku dina ñëw, ndax da ngeen may teg fenn te man yoruma baatin. Kooku nag mooy ki nga xamee ne moo tax Yàlla bind bindeef yi, mooy ki nga xamee ne ci boppam Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xamee ne ci boppam mooy ramm mbindeef yi, mooy ki nga xamee ne wax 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 ba loolu am, ba nga xamee ne gëm nañ ne nekkoon kii juddu noonu la mel, mu daal di faatu, nga xam ne loolu la fa doon nekk. Bu ko defee nag, dafay am yoo xam ne yii, xam nga léegi Xaysara, bu ngeen ko déggee, mooy buur bi nga xamee ne ci boppam ba muy gane àddina yaayam da koo ëmboon. Ba mu ko ëmbee ci boppam, ba muy matu ci boppam, yaay ji faatu, ñu xar biir ba génnee ko. Moo tax da daa tiisuru naan: man de ñëpp jigéen na leen jur, waaye man jigéen juruma, man nii laa mel yi fenu. Xaysara mooy ca opération yi ñuy def yëpp ca la jëkkee, ñu gis ko ba xam ko. Kon kooku ci boppam, bu ñu demee ba fa mu nekk, ñu di ko dikkër leeg Makka ak Madina yëpp, lépp dig leer, ñuy jàkkaarloog moom, dañoo wane ne kon lislaam bi moom ñii ko gën a jege ñëpp dinañ dikk, dinañ ko dëggal. Ba tax na defe naa Turquie réewu lislaam wu sell woo xam ne bii, wax dëgg Yàlla, moo ëpp ci li gën a leer. Ba Yàlla mayoon na sax waa Turquie demoon nañ ba moom lislaam li ci gën a am solo lépp, ñu di ko tudd ñu naan Imratur al Usmaniya. Bu ko defee lu demee noonu nag, bu amee yëf yëfaan yooyu ci dëggalug loola nag ci boppam, moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee, ñu gëm ne kii moom mooy ki nga xamee ne moom la Yàlla tànn muy ngën ji mbindéef, yëf yëfaan yooyu. Sëñ Tuubaa nag bëgg noo baaxee ngir nu xam ne lii nga xamee ne ci boppam mi ngi koy def ginnaaw moom muqaddima bi, ni ko Saaliwu Jaxate waxe woon, Fa mu jaaroon na ñi ko doon def ba mu agsi ci moom, loolu ci xam nañ ko. Tey fi mu toll yëpp dañ ko lawte lawtee ci biir fani gàmmu gi ci boppam. Ñu xam ci ne ko sëñ Touba ci boppam, Yàlla moom ci boppam moo ko ubbi, mu seet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngën ñi mi def, mu jox ko boppam, bëgg nag nit ñi na war a feeñe, na ko feeñal. Bu ko defee du noonu nag ci boppam moom, il faut nag nit ñi dañ leen ñaax. Boo leen yaaxul ci dara duñ ko gëm. Ku def lii da nga ci am nangam, ku def lii da nga ci am nangam, def lii nga am nangam. Moo tax mu ne koo xam ne kii gàmmu gi dikk na, doonteel benn dërëm nga joxe ko it ci boppam, da ngay xos la, da ngay gën a bari alal. Koo xam ne kii yaa fi yaa jox nit ñi lekk, yaa jox lu naan, dana la gën a yomb. Koo xam ne kii yow ci sa jéemi bopp it yaa def lii, yaa def laa, lu mën a doon da nga gën a kii. Loolu bu ci amul ci boppam duñ ko xam. Kon nu gën a xam ne gàmmo ak jaamu Yàlla la. Liñ ciy def it ci boppam du doon ak yàq. Boo jubloo rek terale ko juddu Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ak nun murit nag nu dundale loolu ci ne Sëñ Tuubaa nii la ko bëggee woon, ni mu ko bëggee woon nag, bu moyen yi nii woon na, te léegi moyen yi mat na. Kon nag nan da jënd ay gëléem, nan jënd ay xar, nan jënd ay nag, nan def lan leen lépp te ko jox ko ñi nga xamee ne ci boppam dañuy dund ci dunduk lislaam, te liñ lay wax ñu di ko yëg. Kon fàttaliku juddu Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xamee ne da ngay fàttaliku liñ lay deyee yow. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduuni. Suñ boroom soxla wunu mukk wala mu deenoon dara wala nu yokk ci moom wala wàññi ci moom dara, waaye nag dafa bëgg ñu rut ci kanamam ne ko yow yaa bind lépp, yaa toll nii. Bu ko defee rek mokk ga ni mokk ci boppam di jaamu Yàlla, loolu ci boppam moo tax mu bind nu. Ndax lu mën doon exemple da ciy baax, te loolu rek la demee ne. Bu fekkee ne nag yépp am na ci gàttal, lépp loo xam ne lii day ay bëgg-bëgg yu ngeen ci bëgg, ci yu ngeen di laaj ak wala yu demee noonu, kooku yi boobu mën nañu ko leeral, moo gën may lawta lawte di wax di wii rek. Bu ko defee ngeen seet li nga xamee ne ci boppam da ngeen ko bëgg rek, ngeen di laaj ko.
Waaw kay, kon xam naa mel na ne kàddu yi leer na ni ko sëñ bi leerale rek. Am na sax boroom xam-xam bu daan wax naan: "Isa kaana hada kafiran jaa dammuhu bi tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada, ata annahu fi yawmi lisnayni daiman yuxafafu anhu li sururi bi Ahmada, fama zannu bil abdi alladi tuula xumrihi bi Ahmada masruran wa maata muwaxida." Alxafisu Suyuti yi day wane ne, wax nañ ne Aba Lahab sax bég gi mu bégoon ci bisu altine bi tax na ëllëg yowmal xiyaam bu altine, waxtu wu altine dellusee rek, mbugal ma ñu koy mbugal fa mu nekk des koy woyofal. Daa ci teg nag daan ne kon naka moo ki nga xam ne ba mu gënee àdduna ba léegi léppam da koy def mbégte ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu sëñ bi leeral nañu ko bu baax ci weer wi ni mu demee. Sëriñ Tuubaa it wax na ne: "Rabiuna ribxun wa birrun yassara lana asiran awdulan yuasira." Nee na suñu weer wii di rabiul awal, ak tonowu ak baax rek la ñu andil, ak di jàppandal lépp loo xam ne jafe jafe woon na ci ñun. Kon sëñ bi wax nañu njariñ bu baax a baax, waaye ñu ñëwaat ci dafa mel ne jamonoy Sëriñ Tuubaa it am na nu ñu ko daan dundale ci ay kuréel, ay xasida yoo xam ne daan nañ ko tànn, lu mel ne ñetti xasida siiw ci lool, muy Muxaddamaat ak Jasbu ak Muwaahibu ak Barsanji bi ñu daan jàng. Loolu ñu ñëwaat ci sëñ bi mu andil ñu ci tuuti ay leeral ci kayfiya bi nga xam ne moom lañ ko daan defee ci jamonoy sëriñ bi. Ci ñoom ñii nga xam ne ki leen yaroon nañ ci ku Sëriñ Tuubaa yar, ñoom ñu fekk ko ci Sëriñ Tuubaa daan ko liggéeyloo it ci loolu ba ñëpp wax ko, muy siqa bu dëgër ci yoon wi. Mu wax ñu, mu fàttali ñu it bu baax a baax ni ñu ko daan defee ci jamonoy Sëriñ Xamsatu ci kuréelu xasida yi ak ci jataay bi.
Ni ñu ko daa defee moo di wuute na ak nii ñu def léegi, ndax nii li daal jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi ci noonu la xewee, waaye loolu Sëñ Tuubaa mosu koo nangu benn yoon. Ba mu nekkee njéeréem it ci boppam ñu di ko def ci boppam, góor ñi fii, jigéen ñi ci beneen kees. Dana mooy yenu boppam nag teraanga yi di leen ko xëpp, di leen koy fan yooyu ñu di ko dundal. Da daa wax ne koo xam ne kii baatam mën naa kawe te du yàq, na wax ca kaw. Koo xam ne kii ci boppam baatam mënta kawe waaye du yàq it, na ko yelu. Bu ko defee nag lu demee ne ñu ñuy àndandoo lay wax na ko ñëpp dégg xam ko. Waaye de o yi ak yokk-yokk yi fan yooyu, loolu moom day yàq rek programme bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg. Dafa bëgg nun nanu yaru ci lislaam, Nañuy dundal lislaam. Te it moom teraanga yam ca doon teraanga yam daa teral guddi yoon sallallahu alayhi wasallam, dafa jàppoon ne kon bu yoon sallallahu alayhi wasallam jógoon ñëw ci moom da koy teral. Loolu moo tax mu amoon ca xër ba lu mu am lu mu mën a doon da ko cay def. Te it lu ci baree ba lu mu attan da koy yenu, lu mu attanut ci boppam da koy yóbbu, day ànd ak moom jàpp di ko jàpp yëfi bari ko. Bu ko defee nag kon ñu xam ne lëf loo xamee ne da nga ko acci ki nga xamee ne li moom rek nga bëgg mu dem dikk di la ganase, nga dikk di ko nga di ko ganale la nga koy ganalee ci boppam, maanaam masalan delloowaat nga sax xolu positif mu jëm ci moom yoon sallallahu alayhi wasallam. Loolee ci boppam moom la Sëñ Tuubaa daa def ci njëriñ, moom lan santoon sëñ Amsatu mu di ko def fii. Nu moom it boo gisee nu di ci yëngu ci dara it, dara waralu ko lu dul bëgg ñëpp xam ne sëñ Amsatu ci boppam Sëñ Tuubaa ci ndigal Sëñ Tuubaa la nekkoon. Ba te ginnaaw dañoo judd yaru ci loola ba nga xamee ne dem nañ ba dëgërit, bu ñu gisatul sëñ Amsatu war na noonu lu ñu ci def ndi ko addi sëñ Amsatu bu gën a seereel la nga xamee ne ci boppam moom la Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci guddi gàmmu. Ci gàttal daal loolu rek laa ci wax.
Waaw, kon de xam naa mel na ne yi mu doon bëgg a leerlu yëpp leer na, waxin wi leer na bu baax ci ni kayfiye bi ko sëriñ Xamsatu daan defee ci ndigalul sëriñ Tuubaa, mooy ni ko sëriñ bi waxee rek, tansimuhu bi sunnati. Waxoon nañ ne borom xam-xam yi mësuñu wute ci ne gàmmu lu war a am la ci defin wi ko yonent bi daan defee, mooy di woor ak saxaaba yi bi seen ginnaaw. Ñoom it yonent bi lu mas a màggal rek màggale nañ ko ko. Am na sax yonent bi nee na lépp lu jullit ñi rafetlu rek loola de daal di rafet ca suñu borom. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu mas a xam. Bi mu ñëwee ba agsi ci sëriñ bi nee na noonu la ko daan defee, mooy ñuy jàng xasida, di jàng xasida yi ci njàngin wi nga xam ne mooy boroom baat bu neex ak di wax wax ju leer, di def ijtihaad bu baax ci ni nga koy jànge, ba bu fekkoon ne nit dend na ak yow it booy wax dana ko war a mën a bind bu dee ab arab lay doon. Loolu it boo ko mënut it ngay def sa kemt lay kàttan ci ni nga koy defee, waaye it bañ di néewal yàq yu baax. Loolu it dégg nañ ko ci soññ gi ak di joxe aw ñam. Moo tax sëriñ bi ne tanzimuhu bi sunnati. Borom xam-xam yi li ñu wutoon mooy ci niñ ko war a defee, moom nag mu ñëw ne dundal gi ci niñ ko war a defal la nga cay def daa war a dëppoo ak sunna. Loolu nag yaakaar naa kon ku ñëw fii ci béréb yi da nga xam ne dëppoo geeg sunna lu leer la, ndax dëppoo geeg sunna weesuwut jàng xasida yi. Suñu borom moo digale ci alquran ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ne yàlla akub yonenteem ñi ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yàlla ak i malaayikaam mi ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla dee leen julli ci moom. Sëriñ Tuubaa it xam ngeen ne mbindam mi li ci lépp moom moo ne salaatu sitta bi mad'i sitta taatihi batta mahatisaay. Juróom benn weer at mi da ko séddale woon ñaari juróom benn, yenn juróom benn yi ngir tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam la, yeneen juróom benn yi ci des ngir di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom sax wax na weer yi muy julli, dem na ba àgg ci ne la kamtidaai li jumaada saaniya min al muharrami imtidaaxa xaaniya xadil tazamtu salawatin min rajab li xatmi sil ijja. Foofu it sëñ bi wane na ci ne li tàmbalee muharram ba jumaada daaniya, waaw, day tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Li tàmbalee ci rajab ba weer wi jeex da ciy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Li tàmbalee rajab, li tàmbalee bu weer wi bu at mi tàmbalee muy muharram ba rajab mu ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xasida yooyu la sëriñ bi wax ne moom lañu fa daan def, mooy dañ daan wut ñetti kuréel di ci jàng jës bu ak muwaay bu ak muxaddamaat, jox nit ku ne nit ku xam ay araf muy jàng lu mel ne barzan. Barzan xam ngeen ne jikkoy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ci nekk ak luy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu noppee ñu waat koy jox kenn ci jataay bi mu fàttali lenn ci ñi déggut arab loolu nekkoon ci biir barsan. Loolu mooy li nga xam ne moom ngeen fi daan fekk at yépp it moom la ko sëriñ bi daan defee, àndoon kook suñu waajur bu tedd, yàlla na suñu borom yokk ay leeram ci taas suñu barke moom it, muy sëriñ Mouhamadul Xayri. Bu masaana dem ba gàmmu gi tëj mu daal di fii ñëw, mu daal di jël kàddu daan ñuy fàttali lenn ci li ñu waxoon xasida yi ñu doon jàng mu firil ñu ko ci wolof, wala lenn ci barsan bi ñu yoroon mu firil ñu ko ci wolof. Kon wax ji yaakaar naa leer na bu baax. Dafa mel ne nag waxtu wi dafa xaw a tënku, waaye ñu tàllal mu defal ñu ñaan ñu doog a tëje foofu ba beneen yoon. Baax na, jërëjëf.
Waaw, nun dey bég nañ lool, ndax lépp loo xamee ne mooy tax Nit ñi gën a xam ne noonu dunu ab jàngkat, ab taalibe lan bu mënatu laxasaay bu liggéey Sëñ Tuubaa ci yoon wi moom lanu. Kon nag lépp loo xamee ne ci boppam mooy demee ne que rajo bii ak ñeneen ñu dikk ñu di ko jottali ba lépp loolu su taalibe bi gën cee leer, bég nañ ci loolu. Kon nag noo ngi sant Touba TV ak ñi nga xamee ne ñoo koy doxal ba mën a gën a tasaaroo ci mbiri murit yi, di leen ñaanal ci dara gi Sëñ Touba, seen jëf yooyu ñu jëf, Yàlla na ko def muy jëf yoo xam ne day mel ne lay lu ñu faboon muy addiyee teg ko ci loxol Sëñ Touba. Bu ko defee nag kon mbir yi nii rek lañ ko mën a tënke. Bu fekkoon ne nag da ngeen a bëgg mu gën a gudd it ci boppam, bu ngeen doon seet na ngeen ko bëggee di ko laaj it ci boppam, kooku mën naa gën a gudd. Waaye ginnaaw nii rek la it ñu tënk ko noonu, ndax ginnaaw télévision dafay am ay waxtu yoo xamee ne moom la ñuy jox nit ñi, ak programme boo xam ne bi dafay xat ak boo xam ne bi dafa war a yaatu. Kon nu yemee foofu te ñu ñaan rek Yàlla defal nu tawféex dara Sëñ Tuubaa, lu bokk ci ñi nga xamee lu ñu yëngatu rek day doon digali Sëñ Tuubaa te tere yi du bañ cee laal dara. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def dara Sëñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.